Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye digital, jërëjëf Mame Dieye ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci RFM 94.0 ak internet yi ñuy bàyyi xel suñu page Facebook RFM l'officiel. Jërë ngeen jëf suñu site www.rfm.sn di ànd ci beneen numéro seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane nag yaa ngi à l'aise nekk ci studio mel ni ku ne sa nekk.
Di fudd.
Ouais, di ba pare ci bool di yuuxu.
Waaw, mais xam nga rek man moom, man li naan no stress bi ngay tuddee sa bopp.
Yow.
Man no, man no stress lay dund. Looloo tax may fuddu. Xam nga Gis nga Njaay Njaay dugg si.
Dégg naa de. Dégg naa nit mën nga ko xañ lu ne.
Waaw.
Mën nga ko interdire lu ne ci àdduna, moom ci moom lu ne ba mu des fudd bu yeewoo fudd.
Ah, wax dëgg yàlla.
Moo ko moomal boppam loolu moom ko.
Ak obali kay.
Ah. Ay cher.
Waaw, ñu ngi sant rek Njaay.
Mu ngi dox.
Ah, di leen ziar bu baax rek. Yeew nañ ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo. Yàlla nañ fanaanoo fanaane jàmm. Yàlla mi borom jàmm, yàlla nañ may jàmm. Yàlla na def jàmm ci biir kër yi. Def ko ci bërëb liggéeykaay yi. Def ko ci xel yi, def ko ci xol yi. Waaw, ñu ñëpp am jàmm. Amin. Waaye ñi ci bitim réew, sénégalais yi ne bitim réew, yàlla na leen yàlla may jàmm, multiplier seen i jàmm.
La ngaabu yee noble.
Waaw, la Gambi ngaabu yee yàlla na waaw ngaabu waaw ngaabu
ngaabu yee noble.
Jaajëf.
Delloo siyaar.
L'homme de ngaabu.
Loolu nga fekk sama compte des tuuti xaalis.
Ah yow de, li yàgg naa la ko wax.
Ma envoyé la ko.
Yàgg naa la ko wax, li yàgg nga ma ko wax. Ay cher.
Maa ngi delloo siyaar bu baax Ababacar maa ngi.
Waaw, fële Louga dafa am benn école bu fa nekk boo xam ne benn xale boo xam ne daa xale be mineur la, ay 12 ans yooyu la. Ay moroomu xalem ñoo ko sotti pétrole, naroon koo taal mu daw. Xale bi seen kër dañu xaw a daal tane daal, xam nga rek mu am ay yeneen xale yoo xam ne.
Seen situation.
Waaw, dafa Waaw, dafa kii quoi.
Financièrement.
Léegi mu am yeneen i xale yu moroom yu nekk ci biti yoo xam ne.
Ñoo bokk âge.
Wa ñoo bokk âge, dañuy ñëw di fréquenter kër gi. Des fois di fa lekk ak yooyu. Léegi nag ñu dem ba nga xam ne ni ñuy fréquenter kër gi dafa bari, am seen benn mbokk bu ñëw ni leen lii wóorul ak yooyu, xam nga rek ay vol ak yooyu noonu, ñu commencé tëj kër gi nag quoi. École ubbi na, ñuy tëj kër gi, xam nga, te di gérer seeni doom. Léegi nag yeneen booy yooyu doon nekk ci biti mere booy bi.
12 ans nga wax.
Waaw, dem fekk ko seen école, tëb miir bi, sotti ko pétrole, yor almet, booy bi daw dem ca seen musée ya. Ci la maître ya génn dàqe ji booye ba jàpp leen yóbbu leen police. Loolu démb la ci ay 11 heures.
Louga.
Waaw.
12 ans, ay xale yu am 12 ans.
Ay xale yu ndaw. Loolu Dina doy waar de.
Enquête bi bu avancé. Coow dina jëb de.
Ah, man kat dama waaru.
Xam nga yooyu dafa.
Booy 12 ans fu ñu war a mën a jëlee pétrole.
Enquête bi ma ne ak xalaat boobu. Xalaat bi Enquête bi bu avancé.
Boobu, waaw.
Yooyu daal xibaar boobu la ñu jot démb, mais daal.
Baan enquête bi bu xóotee.
Xale bi mi ngi jànge
Li nga
Xale bi daw dem ci maître am ba maître yi làq ko. Xale yi ko naroon a taal am nañ ay maître de, bu dee continué nañ enquête bi.
Waaw.
Ah, lii du idée wu xale bu am 12 ans, 12 ans.
Ah, xale yu ndaw lañ.
Film ñoom Van Damme yi laa ko gëj a.
Gaa yi ñu ngi ci police, xam naa ni xarañ ne ñi ngi ci bu baax a baax a baax. Beneen bi Njaay.
Déet, mais loolu ah déet, boo leen jàppee loo leen di àtte.
Ah.
Sotti pétrole du délit di.
Tentative de meurtre la.
Tentative de meurtre nga ne sotti lu délit ba pare. Gis nga ba pare Sénégal après dafa am benn affaire bu fiy waaj a metti. Mooy ku réussir wala ku seen waa kër yor dara. Léegi après loolu day mujjee nekk crime ci réew mi wala mu nekk benn xaw ma lan.
Wala ku téye boppam.
Waaw.
Loolu.
Après day mujjee metti.
Loolu ba mu nekkee crime léegi Sénégal réussir fi gaaf la.
Ndiaye, da ngay mujj toog ñu ne la benn lenn rek mooy sa cat. Tu as qu'un seul défaut, mooy tu as réussi. Loolu xam naa foofu la ñu mujjee jëm. Ci réew mi.
Non, egg nañ fa.
C'est compliqué.
Non, c'est que Sénégal.
Wala bu leen ko nuyu ndax daa réussir.
Xoolal, déedéet, soo dee dox jëm kanam dañuy mer, soo dee arrière yaay seen waay, soo dee dellu ginnaaw moom yaay seen xarit. Mais soo jëmee kanam ñu gis ne yaa ngi góorgóorlu, te li ngay góorgóorlu yaa ngi koy am dara di ca mos dara, maanaam yaa ngi soppiku, yoroon dara waaye léegi yaa am nga scooter, yaa ngi dawal oto, jékki-jékki tabax nga kër, takk nga jabar, yaa ngi xaw a tane tuuti, tu es à l'aise, dañuy mer. Suñ la ko waxee, suñ la ko xul, dañuy mer, te mer gu bari baaxul.
Day wàññi fan de.
Soo bëggee réussir, Mouhamed Ndiaye mi nga nekkal te mu nekk ca yoon wa, yéene ko ko te jéem a xool tànk yi mu jaar.
Très important.
Fa muy teg tànkam nga fay teg sa tànk su yàggee.
Duñ ko def, dañ lay fàttali de.
Dégg naa ñu naan sëñ Babacar Sy nee na woon soo amul laj koloñ da nga jonjog ko am laj koloñ.
Wallaahi.
Su yàggee nga xeeñ laj koloñ. Waaye amoo laj koloñ ba pare di xas kay xeeñ laj koloñ te da ngaa bëgg a xeeñ laj koloñ, di nga nëb.
Ban dañ lay fàttali, dañ lay xool nga nekk animateur, ñu naan la kii ancien jaaykatu café la.
Xasaw. Waaye mais man mi leen.
Nga nekk nga yow nga.
Man gardien lañ may wax.
Nga ancien gardien wala nga nekk journaliste bu mag, ñu naan ancien théâtre kat. Sénégal
Mais te gardien gi kat man yow yaa leen ko wax.
Wallaay dëgg la.
Un ancien militaire.
Yaa toog wax ko de.
su gardé.
Dëgg la de.
Wàcc na.
Dëgg la de.
Waaw, mais soo nekkoon ca garde ga après c'est que et puis duñ xam yow derrière.
Ban gardien yi ñun gënuñu leen a nekk ay noble. Boo tëddee di nelaw nekk ci sécurité, ñoo la yoroon sa sécurité. Ñoo
Loolu mooy xeeb, loolu mooy xeeb gaa mooy xeeb leen sax.
Ñoo la gën a noble. Ñoo la gën a noble.
Man la Sénégal dafa doy waar de.
Nañ dem.
Dañuy bëgg yow daal nga taxaw fi nga taxaw rek.
Nañ dem xoolal théâtre kat yàgg laa reetaan loo tey nekk journaliste dina defar revue de presse ak ay journal yu doy waar 13 heures 13.
Mais non, la transition est vite trouvée.
Ñu naan Mel ni ancien théâtre kat, mel ni théâtre kat te ñoo gën a noble ci réew mi quand même.
Déedéet, kii daa jàngi.
Chaque jour ma ne la Man mii xaalisu RTS lañ ma ngénte.
Waaye yow.
Ah waaw.
Man lu ma def ci télé ak rajo rek war na ma.
Léegi ambulant yi nga xam ne lu ñu am ñun ñoo ñu ko jaay, nga toog di animé, ñu ne jaaykatu café la woon. Mooy quand même Sénégal doo comprendre.
Doo comprendre. Nee na déedéet, man mii da ngay dégg ñu naan Ndoye Bane jàngul, moo jàngul parce que jàngul. Jàngul la ñuy wax. Léegi ña ma bokkaloon classe suñ ko déggee dañ may woon ne ma gars yi nee nañ jàngoo de. Di nit ñi bañ et puis nit ñi dañuy dem ba am métier sax dem jàngiwaat. Man lii may def di wax ci rajo, loolu du sama métier. Gis nga booy bii di nekk ci technique bi, mën naa koo jàngal.
Nañ dem. Ah, yow technicien nga.
Waaye nee naa max la benn affaire boo xamul nag tey jii.
Man de
Barke Seydina Mohamed, billaahi, am na ay entreprise yu nekk fii Sénégal instant bii ñi ngi may déglu, man maa yor seen maintenance en informatique, billaahi.
Yow mi.
Barke Serigne Touba.
Baan nag bu ma la waxee sama métier nga bàyyi àdduna.
Mais tey jii soo ko wax xoola, mais da nga leen di bàyyi rek, da nga leen di bàyyi ñuy wax rek. Nit ñi da nga leen di bàyyi ñuy wax, yow nga ne ci li nga ne.
Baan.
Di jékki-jékki nga tabax fi R+19. R+19, ñu naan waa ji fu mu jaar.
Baan moo tax Mamadou Mamène Ndiaye mi ak Aliou Ba mais.
Waaw.
Ñoom xam nañ sama métier, bu ma la waxee sama métier dëgg nga bàyyi àdduna.
Waaw, ba bàyyi leen noonu rek.
Déedéet, non, wax ñu.
Ah waaw Ndiaye, xam nga Aliou Ba xam na.
Fa fàttali ñu rek.
Xam ngeen ni du lu ñuy wax ci rajo, waaye xam ngeen sama.
Non mais wax wax waxaat du bari wax.
Déedéet Mënuñu ko wax ci rajo.
Wóolu li ngay wax la.
Ndiaye.
Bu ñu
Ah déet, métier mun muñ ta wax ci rajo ba du da ngay trafiqué.
Nekku ne nekku ne.
Wax ñu métier mi.
Moo tax li may def.
Waaw, wax ñu métier mi.
Kii mën naa la ko dee.
Waaw.
Ba da nga koy wax.
Non Aba, xam nga fi mu ne da nga maa teg cas de conscience parce que ce qui est sûr mooy du ma yendu ci jàmm.
Naa la ko wax de.
Man su ma bëggee xam benn affaire te xaw ma ko, damay nekk ci fitna.
Man Ndiaye sama métier dëgg. Ban nañ dem ci élément bi ma wax ñu nañ dem.
Ne yàlla jàmm yàgg na, kenn ku ne daal nekk ci la mu ne.
Sa bopp de.
Téye xaaral ñu pare.
Ndiaye.
Xaaral ñu pare.
Ku ne ne ca la mu ne, kenn ku ne kii tey déglu ci rajo bi ca la mu ne, yàlla na ko ci yàlla defal mu réussir.
Amiin yaa
Na góorgóorlu te képp ko réussir te ne ci wetam mu xam ko, mu ñaanal ko mu gën a réussir.
Naan ku nekk ci yoon yàlla na ko ci yàlla
Yàlla na ko man daal lool mu am solo. Ndiaye Daaru Mus nga xam ne booy ba ñu rayoon ca terrain football ba, Suñ ci jógul jàpp waaja ba léegi jàppaguñ ko.
football ba, waaw.
Papa ak parents yi mer nañ te xam nga règlement de compte laa fay ragal.
Bu naa wax.
Déglul papa ji.
Man dafa am sama benn doom boo xam ne dañ ko depuis le 11 ba le passé ba léegi nii. Enquête bi ñu koy poursuivre di ko topp. Léegi ba léegi nii amaguñ ci résultat, amaguñ dara, parce que benn booy bi nga xam war complice bi ki nga xam ne moo am indi problème bi, moom dañ ko jàpp, entendre ko 2 jours, 3 jours, bàyyi ko mu dem. Yaay booy bi jàpp ci même jour bi, ñu ne dafa xam ab ay commencé indi ay affaire cardiaque, ñu bàyyi ko mu dem. Papaam kenn jëlu ko. Comprendre léegi ñi nga xam ne la doon jokkool semaine muy jokkoo ak ñoom, moom am ñu muy jokkoo par téléphone. Yow localisé ba gis ñi ñuy jokkoo kay, xanaa ñooñu kay nga war a woo ñu ñëpp, nga jàpp leen, téye leen, ñoom xam nañ fi mu nekk. Mais daal ba léegi nii mënuñu fexe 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 ba jàpp booy bi, te jàpp ko lu yomb la comme beau jour. Ñun nag jaaxle lañ, ñu rey nit n'importe comment. Ah mais affaire bon yéem na, mais damay ñaan lancer appel nga jàpp ci ngir yàlla ak yonent bi, nga dimbali ñu justice def devoir am, ñu enquête affaire bi, jàpp ñu war a jàpp, teg leen ci yoon, parce que complice baa ngi fi, ki nga xam moom doon jokkoo ce matin et le soir moom mi ngi fi. Naqari na ma trop te nee ma bul fay te man du ma fayu, mais yoon am na, nañu doxal yoon. Waaw, mais le 11 ba léegi nii, le 11 ba léegi nii, koo wax nit ñi xam la wax, ah yéen ñàkk ngeen, ñàkk ngeen, parce que lii mais dafa yéeme. Mais le 11 ba léegi dafa yàgg. Xale boo xam ni fu mu mënti nekk, ay mbokkam xam nañ fu mu nekk, mais personne personne waxu ci dara lu leer loo xam ne mën nañ ko mën a dégg. Man gisuma ko boog. Man su ma sañoon kii dañ ko wote, parce que man su ko tegul loxo, man du ma nekk à l'aise moom, ça mu sûr et certain, parce que sama doom la ñu rey, neexuma. Ñaar lañu woon, kenn ki jël nañ ko te jotewuñ dara. Man bu ca doon problème, mais jotewuñ dara. Complice bi nga xam ne moom la coowaloon ba mu am problème, après mu dem ñibbi, bi mu dikkee di ko boole ko kooku, ba léegi ñu ngi ko bàyyi tam moom Muy taxawaalu. Ki nga xam ne bi mu dawee tam moom même jour, deuxième jour, premier jour dégg naa moom deux diggante ñoom ñaar bokk ay appel. Boobu tam dañ ko téye en ko téye ko daal di koy bàyyi libéré waat dem. Ñaan koy poursuivre rek yooyu noonu. Ah, mais nit ne bu fekkee yaa ngi may appel am, yaakaar naa ñi muy jokkoo war nga mën a jàpp taxaw ñu wax la fi ngóor si nekk. Man da la yaakaar.
Mi ngi noonu.
Mais est-ce que boobaak léegi deful?
Léegi mu Déedéet, deful weer.
Deful weer.
Xam naa ay 15 fan ak 15 yooyu la war a tolloo rek. Bon, egg defagul sax 15 fan, mais daal de toute façon nañ xam naa ni gendarme yi ñu ngi ci bu baax a baax, mais suñu jàppoon yaay ji téye ak papa ji léegi mu ñëw.
Ëpp naa wax.
Ah waaw, dëkk bi loolu la rek.
Waxoon booy bi kay moo war a am mat gu toll ne dem wax ne.
Rendre.
Waaw, parce que yi muy def ni day metti lii fii rek.
Ah, rey nit nag, gor jaane jaase ba mu faatu nag dafa doy waar de, dafa doy waar de. Am na ci cas yi bari yoo xam ne fii ay règlement de compte rek lay indi, mais nag digaluñ ko kenn, nañ bàyyi rek justice def liggéeyam, ñu war ko lu mu yàgg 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 dina ñëw, su dawee dina ñëw. Xam nga, et puis dégg nañ mi ngi jokkoo ak ay nit téléphone, nañ jéem a kii rek ci téléphone.
Xam nga lu jara moytu.
Waaw.
Seytaane.
Ah, naa moytu de, Njaay.
Abaa, lu néew day jóg, seytaane laxasu ci ba mu doon lu rëy.
Dëgg la de.
Lu néew day jóg.
Waaw.
Seytaane laxasu ci ba mu doon lu rëy. Maa ngi gis benn étudiante bu ñu doon àtte démb tribunal. Xam nga lu mu def? Di jàng dawal, mokkalagul. Ci liñ wax. Moo ci liñ wax parce que fekkew ma. Benn xaritam ñoo bokk fu université bu ñu nekk. Gaare otom, mu àbb ko di ca manœuvrer. Ba tànc benn xale ci miir.
Mooy fii nii. Sacré Cœur. Yëg naa ko.
Booy ba jaare ca faatu. Xoolal jëf jooju moom ba muy def la ko ci dugal. Découvrir oto bi, bëgg a tàmbalee dawal, bëgg a ñam oto. Xoolal fa mu mujj.
Oto seytaane la de. Surtout sooy doog am permis.
Taximan bii ñu fetaloon fii, xoolal fa yëfee tàmbale ak fa mu mujj.
Dëgg la.
Lu néew ngay def, seytaane laxasu ci ba mu doon lu la ëpp.
Xoolal booy yu bërki dem bi rek, taximan bi ñu rey bërki dem tam dëkk fële. Bërki dem fii HLM, waaw.
Accident bi. Léeg-léeg nga gis ci tali bi ñoo xamante ne ji kenn du kenn ku nekk di jaay sa morom nii laa mel.
Jëfin joo xam Ah.
Fa muy mujj mooy mbëkkante baa ngi njëkkante bu mbëkk keneen. Après yàq seen
Da nga koy daw de. Da nga koy daw de, da nga koy moytu. Seytaane daal loo ko mën a daw.
Seytaane moo gis nga kii ñu Dafa rendi moromam yi ci terrain de football ba.
Na nga ko daw.
Xëy na jaaduwul de. Waaye booy seet seytaane la xasu na.
Dëgg la.
Ah ay, seytaane mooy dugg
Li la ci mën a muccal nag mooy nga koy daw.
Mooy base bi de. Man moo tax fi bi ñu toogee nii ci studio bi. Seytaane bu noonu ñëw ma teg fi sama micro génn dem.
Yow moom boo génnee suñu xel dal ndax yaay seytaane ji.
Damay daw.
Yow moom boo génnee moom
Bu naree am ci yow damay teg sama micro nii génn.
Ko yow moom.
Ay wax la bëgg kii. Non, bu ko faale de.
Non, ma dégg moom kay su demee.
Xam naa fa mu jëm.
Yàlla yàlla musal ci seytaane.
Yéex ba mu yàgg seytaane ñëw tekki micro dem.
Xam naa fa mu jëm. Parce que da ngaa ruus ay grand quoi, grand yi fa ne nga ruus quoi, ay grand baan ak ñoom.
Seytaane baaxul, seytaane baaxul.
Mais Aba ay ban dañuy kontaan rek ñu toog di wax.
Ah.
Ba mu yàgg yàgg seytaane tekki micro dem.
Aba, suba naa leen indil tey gi nga sunu paa yi nañuy moytu di abale ay kër, te sunu abalee kër balaa ñoo faatu.
Nañ ko leeral.
Nañ ko leeral. Sunu faatoo bàyyi fa bàyyi ko kañ ko abal.
Dañ koy mujjee moom.
Ay këyit la ñuy wuti de, loolu suba dañ ci ñëw. Mais kii ndaw si Njaay da doon tabax, waxtaan ak benn borom kenkaar yi, léegi nag di ko yónnee xaalis bi, borom kenkaari bi di ko jox matériel.
Entre parenthèse, Ndakaaru deset nay terrain.
Ah, su desee nga wutal ma ci.
Dëkk bi xat na de.
Déglul Njaay.
Dama am benn nit ku ma waroon jox xaalis en fait, comme que dama am tool ci àll bi. Léegi ñu fay defar ay construction. Léegi comme que maçon yi ñoom foofu lañ féetee et que man fi ma nekk ak ñoom xaw na sori. Léegi dañu am quincaillerie bu nekk foofu à côté. Ma waxante woon ak ñoom pour que maçon yi lu ñu soxla rek dañ koy jël foofu. Moom daf may envoyer facture bi. Bu ko defee man ma transféré ko xaalis. Léegi moom borom quincaillerie bi ci jëmm boppam ne ma: ah, am naa sama frère sax bu nekkee boor boobu. Léegi yow à chaque fois boo waree def envoi rek da nga ko koy jox moom. Ma ne ko d'accord, amul problème. Njëkk nañ ko jox première facture bi nga xam ni dañ ko waroon fay quincaillerie bi, ñu jox ko frère bi. C'était d'une valeur de 150 000 et quelques, ñu jox ko frère bi. Après deuxième facture bi, bu ma ko frère bi sax ci jëm boppam moom moo ma ko envoyé, c'était d'un montant de 193 600. Léegi frère bi envoyé ma ko, mais boobu dimanche bi donc lañ joxante woon rendez-vous. Dimanche bi ay 20h56 moom la ma woo. Comme que guddi na, nañu bàyyi ba suba nga ñëw jël si ko. Léegi ci lundi bi man it ma xëy demoon am ay papiers yu ma doon toppatoo.
Faf ma xaw a naaje. Donc ci noonu laa jógee jaar sama bërëbu liggéeyukaay, faf ñu téye ma foofu ma nekk di liggéey. Liggéeyukaay bi ma woo ko ne ko pour mu ñëw jël si ko. Ci la ma xamal ni moom nekkul fii, que ni moo ngi côté Kaolack. Man Mbuur laa nekkee, moom mu ne ma moo ngi Kaolack. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko kon boo ñibbisee kon. Mu ne ma déedéet, dama bëggoon nga envoyé ma ci dara. Ma ne ko ma envoyé la ci dara comme nan? Mu ne ma maanaam nga envoyé ma ci benn 10 000 rek man ma paas. Ma ne ko sëñ bi, man su ma demee ba di la envoyé, du ma nekk di def ay dagg-dagg quoi, di def ay détails, dama lay envoyé yépp benn yoon qu'on en finisse. Mu ne ma d'accord, amul benn problème, kon envoyé lépp, mais numéro bii ma lay woowee yorul Orange Money. Après mu envoyé ma benn numéro, man tamit j'ai pris le numéro. Ma ne ko donc xam naa ni suba laa la koy envoyé, mooy ci mardi bi, jouru màggal bi. Mu ne ma d'accord. Mu ne ma te yow doo mën a génn nii defal ma dara envoi? Ma ne ko déggoo sëñ bi lu ma la wax, suba lay mën a nekk, parce que fi mu nekk dama nekk ci bërëbu liggéeyukaay te liggéeyu jàmbur laa yor, mënu ma génn dem di envoyé ay xaalis noonu. Mu ne ma d'accord. Après man tamit mu coupé. Teewul ci guddi gi woowaat na ma, man tamit wuyu ma ko téléphone. Après maa ngi koy wax sama jëkkër, ma ne ko chéri, ñii de kii de mu may woowaat rek moom, kii est-ce que xawul am problème? Mu ne ma ah kii de nañu wax borom quincaillerie bi bu mu ñu mettre ci en rapport ak moom, même bu jaree ñu koy envoyé frais yi moo ñu gënal quoi, parce que moom ndeysaan borom quincaillerie bi loolu la doon bañ, moo tax mu ne woon nañ ko jox frère am pour éviter ñuy fay ay frais d'envoi à chaque fois, vu que la plupart du temps c'était plus de 100 000, donc mu ñuy éviter frais d'envoi yi quoi. Bu may dem liggéeyi, ma envoyé ko xaalis ci numéro bi mu ma jox, mais bi waa ji essayé, dafa ne ma numéro bi dafa plafonné, mënul jël 190 000 yi. Ma ne ko léegi da ngay jéem a essayer nga envoyé ko 100 000. 100 000 yi jàll. Ma ne ko donc bàyyi, après dinaa ko contacter pour mu jox ma beneen numéro bu mun a ma dem liggéeyi. Bu ma eggee, waa ji woo ma ne ma non, yow envoyé woo 190 000. Ma ne ko waaw, parce que yow sa numéro bi nga ma jox dafa plafonné. Boo ma joxee beneen numéro boo xam ne mën na recevoir 90 000, ma defal la envoi bi demain. Mu ne ma te yow mënoo laaj permission ñu may la rek nga dem envoyé ma ko kii? Ma ne ko sëñ bi, xanaa déggoo li ma la wax? Mu ne ma waa kon baax na, kon baax na, kon baax na. Après le coupé. Mais n'empêche, bu ma wàccaatee, heure bu may julli timis, woo na ma ay 21 heures passées, il m'a encore rappelé. Et donc le lendemain matin à 7 heures, appel au téléphone muy moom, parce que enregistré wu ma numéro bi, dama xàmmee numéro bi. Ma ni mais kii, mais c'est quoi ça? Kii ban façon nit la?
Booba Njaay suufu nañ ko te xamul ni dañ koo suuf. Yaakaar na ni rakk borom kenkaayri bi lay waxal. Fi mu war di dugal xaalisam ñu koy jox maçon bi matériel, ndekete keneen ñeneen dóorkat ñoo ko woo ci suuf mu leen di verser te xamu ko.
Xanaa ñooñ dañoo yëg transaction bi.
Dañ koo yëg.
Du ñàkk.
Moo tax toog fu ne di wax.
Wóorul.
Déglu Njaay.
Pour wax dëgg, dama ko jéppi quoi, de insistance par insistance bi. Ma ne xaaral ma ñëw. Léegi bu ma génnee ba may liggéey laa ko envoyé xaalis bi quoi, ci deuxième numéro bi mu ma jox. Léegi bu ma ko envoyé ba pare, ma woo ko si numéro bu mu ma doon woowee, jotuma ko. Après ma woote numéro bi ma mujjee def envoi bi, ma ne ko est-ce que 90 000 yi ñëw na? Mu ne ma waa ñëw na. Et puis man dans ma tête c'était bon débarras quoi. Ma dem liggéeyi, toog di def sama liggéey ba si yàgg. Mooy frère borom quincaillerie bi, il m'appelle au téléphone ne ma ah madame, yow de démb nga ma waxoon que ni lundi nga ma waxoon waaw que ni danga may envoyé xaalis bi, ba tey mercredi dégguma la. Ma ne ko non, xanaa danga maa bëgg dofloo. Ma ne ko man envoyé naa la, nan lañ koy waxati, mardi 100 000, tey bi ma xëyee laa la envoyé 90 000, loo may laajati? Envoyé naa la 190. Mu ne ma non, kii bi sax du 190 000, 193 600. Facture bi 193 600 moo si nekk. Mais moom bi ma envoyé, bi ma woowee dimanche ci guddi di ma wax ni moom moo war a récupérer xaalis bi, man si la ma wax 190 000 yi nga ma war a jox. Donc man je me référais même plus ci facture bi, mais moom plutôt ci somme bi mu ma jox moom laa doon bàyyi xel. Moo tax sax defuma différence que ni y avait 3600 en moins que je n'avais pas envoyé. Ma ni ko ok, mais man li nekk sama problème mooy que ni yow contacté nga ma ne ma yaa ngi Kaolack, ma envoyé la xaalis bi, te Yàlla moo ma suturaal, même balaa sax ma koy envoyé xaalis bi, J'ai dû appeler son frère, mooy ki nekk ci quincaillerie bi, ki nga xam ne moom laa xam waxanteel ci boppam. Man de sa frère bi woo na ma, woo naa ko pour mu jël si xaalis bi fu may liggéeyee. Mu ne ma moom dafa nekk Kaolack, que ni naa ko envoyé par Orange Money. Mu ne ma oui, sama frère la, envoyé ko, amul benn problème, ñoo bokk ndey ak baay, envoyé ko ko. Ma ne ko d'accord. Léegi moom si mercredi bi noonu, ñoom bi ma woowee di ma wax ni du moom laa envoyé xaalis bi, man affaire bi daf ma xaw ma lu may nur.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane ak Sandaga, résidence de Victor Hugo, président de la République, yaa ngi bala la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama déppale ba xam naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Eh, kooku?
Bonjour, ça va, c'est docteur Wade depuis Parcelles Assainies.
Docteur?
Docteur Wade, médecin général.
Ndax non, lu ne sa carte d'identité?
Docteur Wade, docteur Samba Wade.
Ah, sa waxal Samba Wade moo ne sa carte d'identité. Samba, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Mais quand on est docteur, il faut qu'on précise bien qu'on est docteur.
Oui ma.
C'est docteur Samba Wade.
Oui ma, oui ma.
Waaw.
Docteur, sage-femme, médecin, loolu ça ne me concerne pas. Ce qui me concerne mooy lan moo waral sa woote ci biir palais bi.
Waaw, je voudrais parler au président de la République, monsieur Macky Sall.
Il est occupé.
Il est occupé?
Oui.
Ok, léegi mën nga ma transférer sama message ci moom ah.
Moom mooy sama liggéey.
Olé, voilà, gis nga problème bi nga xamante ni moom fële Caaroy.
Bi am.
Caaroy ci Caaroy Kayar, muy picc yi nga xamante ñuy génn ci yaramu pêcheurs yi.
Waaw, mooy jàngoro boobu nuy wax.
Jàngoro boobu ñuy wax boo xamante ni on n'a pas encore trouvé le nom.
Waaw.
Xam nga lu koy waxal?
Neel picc rek, picc.
Waaw, mooy picc yi, waaw, picc yi, picc yi. Xam nga lu koy waxal?
Lu koy waral?
Mooy gis nga mool yi.
Waaw.
Mbaal yi nga xamante ni moom la ñuy jàppe jën yi.
Mu ne?
Mbaal yi ñuy jàppe jën yi.
Waaw.
Caax yi ci nekk.
Waaw, caax bi.
Waaw, voilà, duñ koy désinfecté.
Dañ koy?
Duñ koy désinfecté.
Mooy yow caax.
Am na de yoo xam ne.
Mbaal luñ ciy désinfecté.
Am na yoo xam ne buñ ko désinfecté wul, produit yi nga xamante ni muy génn ci géej yi mooy jàll ci biir mbaal yi, ci biir caax yi. Après, mais bu laali seen yaram.
Oui, kii.
Oui.
Docteur Samb.
Oui.
Li ngay wax est-ce que maîtriser nga ko?
Mais bien sûr, je suis médecin général.
Ah, mais médecin général ba tax ngay li ngay wax day.
J'ai eu mon doctorat, dama jàng ab médecine bu baax.
Allo, allo, allo.
Allo.
Allo. Allo, allo. Médecin ba dem na de. Allo. Allo. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Mu kii wala du docteur bi woote woon sànq?
Dégg ko, docteur ba dégg naa ko. Kooku lu moo wax xamu ci dara.
Mu ne?
Nu ma la Matar Sarr.
Yow la?
Matar Sarr.
Ah, Matar Sarr, man man de daa am docteur bu woote woon mu coupe ma defe ne.
Aw ma dégg naa ko. Aw ma dégg naa si. Dégg naa si loogu mu wax.
Waaw, léegi wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Nekk la nekk docteur njàng soriwul, toppaloo la wax rek la ma wax dara nekku ca. Ñun ñomaal dañu kaa toppatoo, ñun ñomaal lii di ko ndogalu Yàlla la.
Waaw, léegi yow ma ni àndal ak dal rek. Yow fan ngay wootee?
Man maa nga woote fii ci Yarax.
Yaa ngi wootee Yaraax.
Yarax la ma wootee.
Waaw, léegi yow jàngoro bi dégg nañ ne sonal nañ mool yi dem ci géej gi, yow nan nga ko jàngatee? Lan nga gis ne maanaam daal lii wax dëgg Yàlla loo war a wax président yow?
Lo la ma caa gis.
Waa.
Ma mbokk lañ caa gis.
Waa.
Moo tubaab yi ñu bëgg a rey.
Tubaab yi.
Tubaab yi jëlewu produit. Sotti ko ci géej gi. Géej gi yëpp sama président da kaa jaay.
Président day jaay géej gi.
Gouvernement bi dañoo jaay géej gi.
Waaye déet ma ni.
Ah non, amatuñu jën wu ñoo lekk.
Wuy ma déet, waaye am na pàcc boo xam ne yéen mooli Sénégal yi yéen a fay mbaal.
Lo pàcc moo war di am ci dëkk bi. Pàcc war fee am. Ñun ñëpp ñoo bokk ak géej gi. Ñu Sénégal ñoom priorité ci géej gi, waaye léegi tubaab yi ñoo ëpp ci géej gi. Ñu mu topp topp dëgg géej gi la napp la lépp jël, ñu jàpp ñu jën ñu yóbbu France, la jën la bon wàcc fi sotti ñu produit bu bëgg noo rey.
Ah, kon daal yow bu ma déggee sa wax mooy ni nga ko gisee mooy tubaab yi daal ak seen bateau mbaal yi.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
De ce mardi 24 novembre 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les
Del déglu.